Asalaamaaleykum waa TikTok, waa Facebook, ñu ngi leen di nuyu, siyaare ne leen. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci Rufisque seet si sëñ Babacar Diop, borom léppay baax, sëñ Babacar Diop mu sell mi, borom xam-xam bi. Léegi ñu ngi ñëwoon fii di ko siyaare daal, di ko ànd ak moom tey ci bis bi daal, mu am yum ñu baaxee di ñuy wax daal suñ ko bëggee jot nu ñuy def ak fuñ koy fekk ak yan daal la sëñ Babacar Diop di faj daal. Sëñ Babacar, nuyu neen la, siyaare la.
Waaleykum salaam, fay naa leen soxna madame, ñu ngi leen siyaar ba Xadisa ak ñun ñi nga xam ne yéen a ànd yëpp leen def ba yéen ci jàmm. Alhamdulilah, waaw, ñu ngi sant Yàlla nag. Tali karo ñun nag suñu métier daanaka mooy jàngale alxuraan ak yëngu ci baatin, yëngu ci ñaan li nga xam ne moom la ñu suñu waajuru bàyyee, Sëriñ Abdou Sala Diop nekkoon ci ak suñu waajuru jigéen soxna Fati Gassama, ñu nekk ci nag. Tabarakallahu, suñu liggéey nag ci li ci ëpp daanaka mooy seet wàllu ramlu, mooy seet carrément. Seet nag nañ ko waxee woon, am nañ seetu li ko dalee ci 1000 francs ba 5000 francs ba 9000 francs, danañ koy jëfandikoo. Seet nag Yàlla may nañ ci ba nga xamante ne lu ci nit soxla rek mën nañ la ko seetal, incha Allah rabbi. Ñaar ñu ànd di liggéey, ñaar ñu bëgg a ànd di sëy, jëkkër ak jabar, ku ci njëkk a dee, ku ci mujjee dee, loolu yëpp Yàlla mën na ko maye. Dekkal nag tàmbalee ko wàllu dekkal néew, loolu moom dañuy ci wàllu tànn lañ koy liggéeyee te tàmbalee guñ ko. Waaye daal lépp loo xam ne nit ki yittewoo na ko ci wàllu bayre, kuy jaay, ku yor place, loolu daal la ci ëpp nit ñi daal di ci wax, surtout néegi sëy yi nga xam ne dafa am problème, lu mu tar tar tar, lu liggéey ba tar tar, danañ koy jëfandikoo. Su fekkee tamit koo xam ne liggéey daa nekk ci këram, insha Allahu rabbi am na lu ñu lay jëfandikoo, lu ñuy jëfandikoo ci yàq kër ga, lu fa nekk ci liggéey danañ ko dindi. Wàllu rab tamit Yàlla maye na ci lool sax, Yàlla maye na ci, mën nañ la wax sa rab yi luy saraxam, noo koy doxalee, kuy tëdd di gént, firi gént tamit Yàlla may nañu ci ba nga xamante ne loolu yëpp dañ ciy taxaw. Waaw, kon daal insha Allahu rabbi loolu daal moo ëpp ci li ñuy def. Listixaar danañ ko def, danañ seetu urgence boo ñëwee, seetu téléphone tamit boo ñëwee, réew moo nekk rek mën nañ laa seetal. Su fekkee ay ñaan la tamit, ñaan yëpp dañ koy defar yenn saay di ko envoyé ñeneen ñi mbokk yi ci kii bi, TikTok bi fa, Facebook bi, fu mën a doon rek, ndax am na koo xam ne moo ñu bindal français, mbind muñ bind rek dugal ci kii. Bu ko defee loolu daal mooy sunu métier nga xam ne moom ci lañ tax, incha Allah.
Ok, jërëjëf sëñ Babacar Diop. Kon mbokk yi yéen a ko dégg
Numéro bi nag mooy 77 086 57 39. Tigo bi mooy 76 382 11 41. Ku ñu ci war incha Allah rabbi dinañ jot. Tigo bi nag moo am WhatsApp, 76 382 11 41.
11 41. Ok, mbokk yi yéen a ko dégg noonu, kooku sëñ Babacar Diop, borom lépp baax, sëñ Babacar Diop mu sell mi. Kon nag mbokk yi def leen noonu rek, ngeen jaar noonu rek, lépp mu faj aajo yi incha Allah rabbi.